Babacar, di nuyu Ndiaye Lomfor, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu jàmm fu ñu mënti nekk ci réew meeg ca bitim réew.
Lan moo tax man ngeen nuyu ma aw ci sama tur, nuyu Ndiaye wooye ko l'homme fort? Man duma l'homme fort wala may l'homme faible?
L'homme fort de Ngabou.
Man.
L'homme fort de Ngabou.
Man.
Yow l'homme fort de Yëmbal.
Waaw, dégg nga.
L'homme fort de
Da nga ko ci def nag, da nga ko ci def. Boo nee Ndiaye l'homme fort, bàyyi mu seet, day mel ni man may Homme faible wala yooyu, waaw.
Foro.
L'homme fort.
Loolu lay nirool.
Dafay xaw, waaw.
Waaw, léegi l'homme fort de Thiès mi ngi nuyu l'homme fort de Ngabou, di ziar l'homme fort de Di ziar l'homme fort de la Médina.
Nuyul sapeur pompier bi. Ah waaw, yow tamit loolu àdduna am solo.
Mais Abba, ba la ñuy sori, ah, il faut que ñu féliciter suñu jarbaat yi, suñu rakk yi nga xam ne dañ doon def bac. Yàlla may leen ko. Donc yàlla na leen jikk.
Amiin.
Ñi nga xamante ne ji également def nañ, yàlla mayu leen ko. Nañu xam ne day li gën ci moom, ci ñoom. Ñu góorgóorluwaat, bañ a décourager rek, parce que bari na ñoo xamante ni bu ñu defee bac benn yoon amuñu. Ñu pare ci njàng mi. Alors que dañu war a xam ne les études commencent après le bac.
Gis naa de.
Les études commencent après le bac.
Gis naa ay xale yoo xam ni vraiment échec nañ encore une fois.
Mais nag
Ñoom échec lañ koy wooyee, waaye je pense expérience la.
Expérience la en plus, voilà. Donc ñëpp wutandoo amandoo mënut a nekk.
Dëgg la de.
Yàlla mooy def dëkk nag, da ngay sabablu, d'accord naa. Te gis nga ñi am mention bien, très bien, passable, lu mu ci mën di doon. Gis nga atum Adji Sarr ak Ousmane Sonko mi, ku ci am bac rek am nga mention.
Wallaay dëgg la.
Loolu laa waxoon ci atum Covid bi, ku ci am bac rek jàppale am nga mention. Mooy comme atu Adji Sarr ak Ousmane Sonko mi, ku ci am bac rek am nga mention. Ñi am mention nag ñoom, gàcce ngaalaamaa ñoom. Mais daal nañ leen féliciter ñoom ñëpp.
Am na ku ñu laaj ni ko yow loo bind? Mu ne moom doon xalaat situation politique bi.
Pour mu
Moo tax bindul. Am na koo xam ne dégg naa bi mooy huitième année, moom président jury bi rek la sigi xool ko: quand tu auras bac, je bagarre. Am na koo xam ne moom dafa ne à la bac j'ai un problème de kii mat, ñu ne ko ak français à la bac. Bac bi ci nekk ci ay problème ak a bari.
Ah, mi ngi noonu daal.
J'ai encore échoué, j'ai un problème de maths à la bac, ñu ne ko ak français.
Nuyu partenaires yi ñu gunge ci xalaas Aba bala heure bi di gën a sori. Bokk ci ñoom Infinix. Infinix, damay faral di wax ne bi ñu ñëwee ba léegi, gars yi amoon problème pour fu ñuy jëlee téléphone bu rafet, bu baax te yomb. Bi Infinix ñëwee ak téléphone am yi nga xam ne moo di Infinix Smart 7 série, ci la seen aajo faju. Infinix Smart 7 série am na Infinix HD plus, am na Infinix Smart, am na Infinix boo xamante ne ji O30i lañ ko tuddee. Infinix, téléphone yi disponible partout fii ci Sénégal. Boo bëggee téléphone bu garantie, bu rafet, bu wóor, da ngay jënd ci téléphone Infinix yi bi may wax O30i bi, rapide et fun, écran bu yaato yaatu 6.6, mais également HD plus ak mémoire bu toll ci 128 giga plus RAM extensible ak 16 giga, batterie bu mën a dem ba ci 5000 mAh. Mooy téléphone Infinix O30i, bokk nag ak Infinix Smart 7 ak Infinix Smart HD bi nga xam ne mi ngi bokk ci série Smart 7 yi Infinix indi. Téléphone Infinix boo ko jëndee ci suñu revendeur agréé, lu ci mel ne O30i bi, dinañ la may coque de protection ak verre blindé, yokkal 10 giga de connexion ak sa Illimix ñu dolli ci 2200. Ku ci bëgg wala nga bëgg ci information, da ngay jokkoo ak waa Infinix ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ginnaaw Infinix, partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom ñi indi gamme bu yéeme bi noppal waa réew mi, ñu naan ko gamme Vite fait. Vite fait gamme la boo xam ne gamme de produit la boo xam ne lépp lu doomu aadama di soxla ngir neexal bien, ngir bien-être am, ngir neexal këram, mi ngi ci gamme bi. Bu fekkente ne da ngaa dëkk ak ay yooyu la sonal, utiliser cuuraay bant Vite fait original bi wala nga wut pompe Vite fait bi. Boo amee ay mbóot, ay jinax, ay kaña, lu mu ci mën di doon, am nañu produit yu ci aay ci marque Vite fait. Am cuuraay bu neex pour kër, am ay crème épilatoire, crème pied, am nañu pâte dentifrice Vite fait ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci gamme bi. 77 555 11 11, 77 806 15 19, moom ngeen mën a jokkoo ak waa établissement waa kër Serigne Touba Fall frère yi ñu indil gamme bu baax bi di gamme Vite fait. Optique Vision Plus Sénégal la ñuy jeexale, borom lunette partout et pour tous, nekk ba léegi ci promotion ak ay réduction yu leen di xaar ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, ci lunettes yi, cadre lunettes yi ba ci accessoire lunettes yi, ay réduction yu mën a dem ak yéen ba ci 50%. Optique Vision Plus Sénégal, ñi dëkkee Dakar, showroom bi mi ngi VDN bi. Am nañu beneen boutique bu nekk Kër Mbay Fall. Am nañu ko également fi nga xamante ne ji moo di ca Saint-Louis, ca Louga, Thiès ak fi nga xam ne mooy Touba. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala Optique Vision Plus Sénégal ba tey mën ngeen leen a jot ci 479 63 38. Ñu leen di remercier bu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Soobu ci xalaas yi.
Yes.
Partenaire yi, en tout cas clip bi moom, clim bi daa bari jikko.
Jikko kakataar.
Te jékki-jékki seddu kuy waay tey moom nii mu indi nii moom.
Jikko kakataar.
Am na solo waaye dafa ëpp.
Jikko kakataar la.
Passe fi ñu nekkoon la ñuy fi ñu nekkoon. Démb la ñuy dellu wala.
Sénégalais yi nekk fële ci Turquie. Problème yi ñuy dund, ñi ne ci kaso yeeg ramas beeg tabaski bi nii, ñu ci bëri ci ñoom génn ñu liggéeyuñu. Waaw, ku ci génn ñu jàpp la, ku ci am këyit parce que jeex nga dem di renouveler ñu annulé ko, buñ la jàppee dugg ci kaso bi.
Ñu déglu leen.
Déglu.
Mooy problème bi nga doon wax.
Waaw.
Ayca.
Pape Matar Sow, président fédération des Sénégalais de la Turquie, doon ñëw ngir wax rek ci jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko jamono yi fii ci Turquie, muy jafe-jafe yoo xam ne mi ngi bëgg a yaatu. Sénégalais yu bari di ci loru boobu ba léegi, ndax ñi yóbbu nañ leen ci Sénégal, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci prison yi, te mu nekk contrôle ak rafle bu métti boo xam ne sénégalais yi ñu ngi ciy daj lu nekk. Nekk loo xam ne it nag Turquie moo ko décidé pour dëkkam yépp, waaye gannaaw ñun suñu diggante ak Turquie ni mu rattaxee ak ni mu rafetee, moo tax ñu jàpp ne war nañoo mën a am benn considération wala benn tolérance boo xam ne war na mën a am ci diggante sénégalais yi fi nekk. Turquie yi dañuy dugg ba ci biir kër yi di contrôler, di jàpp ay sénégalais, di dugg ci biis yi di si jàpp ay sénégalais, di dugg ci train yi di si jàpp ay nit, mbedd yi nag moom kenn waxatu ko. Loolu taxit sénégalais yu bari ñu ngi toog ci seen kër. Ñu gis ne tabaski bi passé sénégalais yu bari am nañ jafe-jafe. Da nga daan gis nit koo xam ne musoo xalaat ci sa àdduna dina la woo wax la soxla, ñàkk liggéey tax mu di la woo di la wax soxla, wala mu lay jàmbat lu mu fayee këram ngir toog giñ toog ci kër yi bëgg jàmm. Loolu yëpp nag boo ko boolee dafay coono boo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund jamono yi. Turquie yi ñi ngi Sénégal am fa jàmm. Ñu yaakaar ne aussi tamit buñ ci waxee ñaari dëkk yi waxtaan ci, ndax yàgg nañoo dund lu métti, waaye dañ koy muñee Yàlla, xam ne génn neexut, rawatina nga dem ci dëkk jàmbur. Sénégalais yi aussi tamit gis ne tey lii tax ñu dugg ci sans papier nga xam ne mooy waral lii yëpp, Turquie yi ñoo leen ciy dugal, parce que da ngay jël rendez-vous pour am kay séjour, dem fay li nga war a fay lépp, du tere bu leen neexee ñu jox la permis de séjour, su leen neexee ñu iptaal ko, te duñ la wax ban motif moo tax ñu yàq sa séjour. Da ngay gis koo xam ne dina am presque 6 ans këyit, dañuy xëy benn jour rek yàq ko sans motif. Yooyu yëpp nag bokk na ci li tax sénégalais yi bëgg état du Sénégal wax. Daan nañ jokkoo ak ambassade bi di ci wax ak moom, di ci lijjanti ak moom guddeeg bëccëg, te am na ci lu bari loo xam ne gis nañ ne dafa mel ni saafarawul wala yéex naa saafarawu. Ñuy interpeller directeur des Sénégalais de l'extérieur Amadou François Gaye, ministre auprès du ministre des affaires étrangères Annette Seck, di leen wax ne doomu sénégalais yi nekk Turquie jot na ñu organiser ay commission waxtaan ak Turquie yi ci jafe-jafe sénégalais yi. Waaye di woo ministre des affaires étrangères Aïssata Tall Sall, ñëw na fi ñëwati, xam na li sénégalais yi di dund fii, ndax waxtaan nañ ceeg moom lu dul benn yoon di ñaari yoon. Luñ bëgg a régler mën nañ koo régler, ndax daan nañ régler problème mu sénégalais yi waxtu buñ fi ñëwee. Ñi nga xam ne buñ leen jàppee dañ may envoyé seen passeport, war na mat ci 150 sénégalais yoo xam ne moom wóor na ma ne ñi ngi ci prison yi, sans compter nag léeg-léeg ñoo xam ne mun nañ leen a jàpp duñ mën a woote ñu xam ne ñi ngi ci prison yi, parce que buñ leen jàppee dañ ñuy woo xamal ñu ne ñi ngi prison sàngam. Te am na si ñoo xam ne mun nañ leen jàpp duñ mën a woote, parce que léeg-léeg am na prison yoo xam ne boo fa demee da ngay jënd carte bi pour mën a woote. La nga xam ne nag moom lañ jàpp ne ñun mën naa régler suñ problème ëllëg mooy fexe ba Istanbul am consul, parce que dëkk boo xam ne 6000 sénégalais ñoo fay yeewoo, ambassade nekk Ankara. Ankara ak Istanbul 6 heures de temps nga koy daw ci oto ba 7 heures de temps, mu nekk une heure ci vol. Lu xew Istanbul bala ko Ankara ay régler mu jël ay temps, te lu ne këtt lu ne jonn moo koy faj. Léeg-léeg nga gis fi sénégalais boo xam ne day ñëw ba ci aéroport bi, transit rek la fiy def, di fi am problème yoo xam ne dañ koy mujj yóbbu Sénégal wala ñu yóbbu ko prison ndax manque assistance. Kon Istanbul mënul ñàkk consul, moo xam bu général la wala bu honoraire. Te loolu defe naa ne at yi yëpp ñu ngi koy ñaan président de la république pour mu taxawal ñu ko. Tey bu ñu amoon consul, coono bii yëpp duñ ko am, ndax boo seetloo lii nga xam ne mooy liggéey boobu yëpp ci ñun ñii lay répercuté waat, ñun ñi nga xam ne ñoo jiite association bi di ci dem. Te am na fu ñu yem, dafa am fu rek limite buñ mën a yem boo xam ne foofu lañ mën a yem. Leneen li ci des tamit mënuñ koo mottali, dañuy relater information bi ci ambassade. Léeg-léeg nag décision yi mën naa yéex, moo tax ñuy ñaan président de la république nañu utal consul.
Mi noonu.
Mu ne ay 6000 sénégalais ñoo nekk Turquie.
Ba fële, waaw, Turquie wala Istanbul ci boppam. Waaw, Istanbul, waaw.
Istanbul quoi.
Waaw, te amuñu fa consul quoi.
D'accord. Aïcha, fu ñu jëm feneen?
Yow Aba.
Njaay, réew mi dañu waxati. Xam nga am na fi benn jour ma toog ba ne genre xalaas dootuma, maanaam dootuma ko nangoo jëlati. Nga ne ma saa buñ ko amee nañ ci sensibiliser. Semaine bi yëpp damay toog, soit benn maire woo ma wala benn paa wala ku ne extérieur ne ma sama rakk dañ ko woo liggéey Côte d'Ivoire. Comme d'habitude góor lañ ci daan xam. Mais bi yoon ay jigéen lañu yóbbu.
Fu ñu leen yóbbu Côte d'Ivoire?
Côte d'Ivoire. Fii ma toog nii di wax ak yow nii, 9h45, ñaari xale yu jigéen ma nga rakk ña nga ca mbedd Côte d'Ivoire ya, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, amuñu fu ñu fanaan, amuñu fu ñu yeewoo.
Lu leen andil situation boobu?
Seen ami d'enfance bu ñuy wax Tafa Gisee moo leen fa jëlee, dig leen fa liggéey comme d'habitude rek. Salaire 300 000, logement nangam nangam, ñu déparé fii ñoom it da ngay verser nangam 650 000, ñu taqale yónnee, ndekete affaire QNet yi la encore comme d'habitude.
Te ñoom xam naa mënatuñoo, amul amuñu leen indi.
Fii ñu nekk nii rëcc nañ ci kër ga ñu ne woon. Ña nga ca gaar ba ga, benn gaar la ñu nekk. Bon, dama jënd turu gaar bi te comme ña nga foofu actuellement te amaguñu leen indi déjà, amuñu fu ñu lekkee. Waa gaar ba ñoo leen di jox fu ñu leen sangoo, ci ay carton la ñu fanaan ci mbedd bi, ñaari jigéen ma nga rakk.
Ku leen yóbbu nga ni seen ami d'enfance?
Seen ami d'enfance moom la ñuy déglu ba pare ñëw ci ñaar xale jigéen ñi.
Ay.
Déglu.
Xanaa comprendre yow nuy entreprise yi demee wala da nga mosugoo liggéey ci entreprise? Non, fii gars yi ñoom logement lañ res, loo xamante ne logement bi lañ la resal, lekk ak naan, boo feebaree ñoo lay faj, teg la daal ci conditions yi normal. Yow, à part caution bi ngay joxe booy ñëw fii nii, caution bi ngay dugal pour sa réservation chambre, comme ko fekkee yéen ñaar ngeen sax mën ngeen bokk chambre, réservation chambre bi ngay dugal caution pour ñu bàyyi la chambre, xam ne kii dafa war a ñëw liggéey si, loolu rek ngay joxe. Paas, yow yaay paasal sa bopp, nga lijjanti sa bopp paas. L'essentiel daal moom maximum fekkee ne yaa ngi garder 200 000 wala 150, 160 000, di nga mën a ñëw fii ba agsi, di nga si joxe sa caution, di nga ñëw fii ba agsi, doo am benn problème ci yoon bi, parce que lu mu bonti bonti bonti, billet bi moom di nga ko jëndee 55 000 bu fekkee yokkul si diggante bi ak sa lekk ak sa naan ci yoon bi ba ngay agsi. Li l'essentiel bi mooy déposer ba pare rek, jëmala def tout nga envoyé sa carte d'identité bi ak frais dépôt yi, ma déposer la ba pare, parce que tey newul ne dañ lay da ngay déposer rek ñu woo la jël la ne la ñëwal. Non, non, mais ay tamit mun na am sax après Tabaski wala tam xarit, sans départ rek, loolu Yàlla moo xam. Mais da ngay jéem a def tout nga concentré wu nga déposer fii ba pare, parce que tamit weer 300 000, 350 000 yombul quoi. Waaw, mën nga dund 100 ans Sénégal foofu doo ko am. Donc gën a la concentré wu fii ba pare. Dossier bi moom ci mën nga koy envoyé sa carte d'identité bi, da nga koy photo ci kanam ak ci ginnaaw, nga envoyé ma ko fii, dégg nga? Ah, frais dossier bi ngay envoyé ci numéro boobu. Mais boo ko envoyé ba pare léegi, après nga capturé ko, nga envoyé waat ma ko fii sama WhatsApp. Maa ngi lay xaar léegi, jëm ko envoyé léegi, parce que gis nga dama pause nii, parce que fii dañuy teel a julli aajuma. Waaw, nga jéem a taxaw ci kooku sa copine boobu moom it. Waaw, bu jaree sax jox sama numéro, nga jox ko sama numéro, ma déggante moom, ma tegal ko gayan lu mu mën a def moo gën quoi, parce que lii nii yaa ma gën a xam du caaxaan de. L'essentiel daal man li ma leen di wax, gars yi dañoo mën a yàq, te à chaque fois bu leen nekk sax di wax, yéen gérer leen li ngeen war a gérer, ngeen jéem a lijjanti avance bi fat fat, ngeen dugal ko, même que boo leen ko mënoon dugal suba suba suba. Numéro Pa Bas mu ngi noonu, moom moo nekk Kaolack. Waaw, fexe la dégganteeg moom rek. Billet bi nag cent kii la, 65 000 la, 65 000, bu mu ci teg dara, bu mu ci yokk dara. Léegi nga dégganteeg moom, lu mu la wax rek après yow nga vocal ma quoi, ñu déggante. Waaw, ngeen gën a concentré waat encore une fois. Waaw, bañ a bàyyi xel si nit li nit ñi di wax ak li ñuy def noonu yëpp baleen, parce que gars yi ay dóorkat leen, ay défaillant leen, dóor rek leen man. Ngeen di jéem a concentré wu seen lépp li nga xamante ne yéen borom bi, incha Allah Yàlla teg leen si yoonu jàmm, ngeen ak si jàmm ak salaam.
Yaa ngi dégg ci wax ji bu naan ko numéro Pa Bas mi ngi noonu, Kaolack la nekk. Maanaam ñoom ñii nii ne Côte d'Ivoire dañu am ñu ñuy liggéeyandoo fi ñoo xam ay bus la ñu yore.
Kon ci yoonu suuf bi la ñuy jaar bi ñuy dem.
Merci beaucoup, jaar Mali. Ñaari xale yu jigéen départ Sénégal jëm Côte d'Ivoire.
Ci yoonu suuf bi.
Ci yoonu suuf bi.
Te moom mi leen di yóbbu mooy wax nañu moytu ñi leen xam dañ leen
Waaw, naan ay dóorkat lañu, nañ moytu, maanaam bu ñu wax seen fi ñu jëm. Bu ñu ko wax seen ay mbokk, bu ñu ko wax ku leen jege. Comprendre nga? Léegi nag départ nañu, ñu déglu xale bu jigéen bi.
Ay ca.
Suñu benn xarit bu tudd Tafa Gise, dëkk Kaffrine, moom moo ñu fi indi, moom moo ñu woo, man ak sama sœur. Mu ne ñu fii nii am na liggéey, affaire yi. Depuis avant koor gi ba léegi nii mu ngi ñuy topp di ñu woo, mais faale wuñ ko woon. Ba ma naan sama sœur bi lii nii wóorul, ay affaire franc-maçon la, affaire yoon arnaque la, wóorul. Ñu toog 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 ba koor gi jàll, mu continuer di insister waat, di ñu message, di naan ñu liggéey bi, affaire yooyu noonu, ça paye bien, ñëw leen ngeen liggéey, ngeen jàppale seen parents yi, affaire yooyu noonu, comprendre nga. Ñu ne ko waa baax na. Benn jour après mu wooñu, bi mu ñu wooyee ñu ne ko waa baax na, mën nañu frais de dossier yi 10 000 la, ku ci nekk da nga yónnee 10 000, boo yónnee 10 000 mooy frais de dossier yi. Mu ne ñu vendredi la ñuy clôturer, mu ne vendredi la ñuy clôturer. Ñu ne ko waa baax. Vendredi boobu noonu, jour vendredi boobu noonu la ñu yónnee sama sœur bi, man ak moom, ku ci nekk 10 000 ak sa photocopie carte d'identité. Biñ ko laajee turu entreprise bi, mën nañu Prestige Import Export la, mooy turu entreprise bi, commerce la ñuy def. Mën nañu fii boo leen ñëwee dinañ leen fay chaque mois 300 000, yoreel leen seen logement, yoreel leen seen lekk, boo leen feebaree ñoom ñoo leen di faj. Expliqué, ñu ne ko waa baax na. Ñu toog 2 semaines, biñ tabaskee noonu ba ci pare 2 semaines, ñu woo ñu, beneen gel moo ñu woo téléphone. Gel bi ba mu ñu woowee téléphone ne ñu instant bii nii entreprise bi recruté na leen, léegi da ngeen def le tout samedi incha Allah ngeen ñëw mu fekk leen fi avant 10 heures, da ngeen am rendez-vous 10 heures samedi mu fekk leen fi. Ñu lijjanti lijjanti ba am vendredi lañ egsi fii nii. Te bi ñuy dem sax, Yàlla li muy def, bi ñuy dem amoon na beneen xale bu góor boo xamante ne ñun ñoo bokkoon oto. Xale bu góor bi ñuy toog di waxtaan, mu expliqué ñu ne moom tamit benn xaritam moo ko wax di liggéey am na fi, affaire yooyu noonu. Ñuy waxtaan, ñu ne ko liggéey bi nu muy demee, affaire yooyu, mu expliqué. Ma ni sama sœur bi kii nii même milieu bi ñuy dem fa lay dem, te effectivement même milieu bi fi ñu nekkoon moom mu nga fa, fa lañ ko bàyyi. Touba la jógee. Déjà frontière yi da ngay fay, boo fayee frontière yi ba pare, biñ ñëwee ba foofu noonu, xam nga moom dafa ne kii direct la. Biñ yeggee ba foofu noonu, gare boobu noonu, joxewaat nañ foofu 5000 pour mën a yéeg. Biñ joxee foofu 5000, ñu daal di yéeg ci boobu noonu. Biñ yéegee ci boobu noonu, ñu daal di ñëw fanaan fan, def nañ ci yoon bi daal daanaka 4 jours, 4 jours lañ def si yoon bi. Biñ ñëwee ba Abidjan nag, ci lañ ko woo, ñu fekk si fii nii ay 5 heures 30 du matin, mu ngi taw fii nii. Ñu woo ko téléphone, biñ ko woowee téléphone mu décroché. Ñu ne ko ñun de egsi nañ ci gare bi, fan nga nekkee? Comme ça ñu jël taxi ñëw foofu noonu. Nangu ñoo wax fan la nekk. Mu ne waa léegi xaar leen, maa ngi leen di woo. Boobu xam naa leader am la bëggoon a gis pour waxanteeg moom. Après ci la ñu woo ne ñu jël leen taxi, boo leen jëlee taxi ngeen passe ma borom taxi bi. Ñu jël taxi, passe ko borom taxi bi. Fi ñu dëkk, fi ñu nekk ñoom, kilomètre 17 la tudd, kilomètre 17, Opangault, kilomètre 17, foofu lañ nekk ñoom. Biñ demee foofu noonu, ñu yóbbu ñu genre auberge, jox ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan, ñu sangu. Mu ne léegi boo leen paree ñëw leen ñu def présentation. Bi ñu defee présentation ba pare, ñu yóbbu ñu ca kër ga. Kër ga ay sénégalais kese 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 ñoo fa nekk, sénégalais rek, sénégalais kese kese kese. Imaginez benn quartier nga luye fa presque trois kër yu différent yoo xamante ni da nga faa fees, da nga faa sol ak ay sénégalais ba mu fees dell. Néeg bi ñu doon fanaan presque 15 jigéen, plus de 15 jigéen dañ daan fanaan ci même néeg, te ay sénégalais lañ comme ñun. Te duñu indi n'importe qui, dañuy xool koo xamante ni dañ laa wóolu, am ci yow confiance, wóolu la, wóolu la ba nga xamante ni tey jii nii yow loo ko wax loolu ngay def. Koo xamante ni yow xam nga ko bu baax a baax a baax a baax a baax, ñooñu la ñuy jël, duñ jël n'importe qui.
Du yaa dégg?
Bu baax a baax.
Te xam nga le problème qui se pose mooy dañ naan la sa cercle d'influence, maanaam say xarit yi la wër.
Bu ci waxtaan ak kenn.
Non, léegi maanaam boo buñ la xasee ba indi ba nga ñëw. Yow pour ñu fexe ba nga indiwaat ñaari nit, dañ naan la limal ñu 20 personnes yoo xam ne sa ay xarit lañu. Comprendre nga? Nga lim 20 personnes yu la jege, ñun la 20 yi génne ci 10 personnes, nga génne ci 10 personnes, ñun la génne 5 personnes, nga génne 5 personnes, ñu jàpp ne kon ñii ñoo la gën a jege, ñi nga gën a wóolu. Ñun la woo ci ñaar nga proposé leen ko. Te lépp nag ay sénégalais ñoo yor réseau bi. Ñoom fa ñu dem, fa ñu leen yóbbu, benn femme ak jëkkëram, ñoom ñoo luyee ñetti kër di leen liggéeyloo liggéey yii nii, ñuy jàpp sénégalais di leen fi indi.
Xam nga lii lan mooy sensu teg ko ci rajo bi? Mooy sensibiliser, parce que booy toog di wax bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen, duñ la déglu. Il faut nga indi ñoo xam ne dugg nañu ci ba loru ci, bay woote ndimbal. Bu ko defee kuñ ko waxati sa xel dina dem ci ñii, nga mën a teggi sa tànk. Déjà tumuranke biir Côte d'Ivoire rek daa yomb pour commencer. Ngay jigéen teg ci, amoo fa mbokk dolli ci. Ça veut dire que bu ñu leen jàppalewul, seeni mbokk teel a jóg, dina metti lool ci ñoom biir Abidjan.
Te ba léegi pareeguñu de. Parce que dem nañ ba ci kër ga, ñu nax leen premier jour, yóbbu leen auberge, ne leen fii lañ leen di loger. Benn fan génnee leen fa, yóbbu leen ca gëbla ga, maanaam yóbbu leen ci réalité bi.
Ci li nga xam ne ñoom loolu lañ fa war a dund.
Te mat nañ fa une centaine de sénégalais instant bii nii.
Ñu déglu gaaw.
Déglu.
Ñu demee ci kër ga, gis condition kër gi, ci lañ ko wax ne ko: yow Tafa Guissé, li ñu waxoon ak li ñu indi de bokkul. Mun nañu def leen nànk, da ngeen def formation ba pare, boo leen defee formation ba pare di ngeen comprendre. Formation bi 3 jours lay durer. Formation bi lavage de cerveau la, pour laver sa cerveau bi complètement, nga xamante ne yow lépp luñ la mënti wax waaw ngay wax. Premier jour bi ñu ñëwee tak ba ñu sax ñu noppaleku, ñu enchaîné defal ñu formation. Bi ñu defee formation ba guddi, ñu def suivi. Boo defee suivi nga daal dem tëdd. Boo tëddee 7 heures ñu yee la. Samedi bi 7 heures lañ ñu yee. Bi ñu yeewee 7 heures, man ak sama sœur bi, ñu ne ñu teg dil, ñu ne bu ñu yeewee bu ñu jug, nañ bu ñu def formation bi nañ lay dara. Bu ñu yeewee ñu rey suñu yaram yi mel ni ku feebar, ñu ne leen dañoo sonn ndax voyage bi dafa metti, mënuñoo def formation bi. Te dañ lay surveiller H24. Ki ñu fa yóbbu du ñu may sax booy dem douche sax guddi, booy saw sax guddi guddi, booy saw beneen ne saw yi dañ lay topp. Sama téléphone dañ koo jël piraté ko, du appel WhatsApp lépp dañ koo jël piraté ko, ma dindi effacé yëpp, ma dindi yëpp yëpp yëpp. Samedi boobu noonu suba si defuñu formation bi. Ngoon gi bi ñu demee, ma ni sama sœur bi bu ñu demee nañ toog, mais suñu xel bu mu nekk ci li ñuy wax. Ma ne ko suñu xel bu mu nekk ci li ñuy wax, parce que bés bu ci nekkee rek dinañ def lu ñu war ta def. Ñu dem assister, lu ñu laaj ñu ne xamuñu, lu ñu laaj ñu ne xamuñu. Lan mooy say rêve? Ñu ne leen on n'a pas de rêve. Lu ñu wax ñu ne ñu teggi teg fële. Après ci lañ ñëw démb biñ defaatee formation bi ci suba si noonu, ñu ne ñu léegi ku ci nekk war ngaa pour ubbi sa compte war ngaa verser une somme de 650 000. Maanaam ñoom duñ la wax lépp li fi nekk, ñu ne la da ngay verser somme 650 000. Ci laa leen laajee ne leen somme 650 000 boobu nan lay demee? Après benn leader ci ñoom, parce que ay level la, kenn ñëw ne bàyyil ma tontu, mu ne ma somme 650 000 bi lii du dara. Waaw, bés boo d'accordé ñun dinañ la wan nan ngay def ba am 650 000 yi. Ça veut dire que ñoom bés boo d'accordé ñoom dinañ teg sa ay plan, teg ay plan boo xamante ni yow buñ la laajee 650 000 force da nga leen koy jox, te say connaissance nga koy jëlee. Lépp looy def, même booy jël ay nit wala ngay waxtaan ak ay nit, du doon yow kese. Booy wuy téléphone sax ñoom ñu ngi taxaw, sa leader mi ngi taxaw pour wax la lii ak lii ngay def, lii ak lii ngay wax, boo waxee lii ak lii di nga am lii ak lii ak lii. Instant yii nii nag ñun peut-être rëcc nañ de, rëccaguñ sax, ndax ñu ngi nii si gaar bi nii toog, suñu xaalis bi yëpp dañ koo jël. Woo nañ ambassade bi, ambassade bi nee na yoon loolu yoonam nekku ci. Ambassade bi loolu la nee na loolu yoonam nekku ci. Ñu ngi nii ci gaar bi, amuñ xaalis, amuñ dara dara dara. Suñu lépp lañ jël, lépp lépp lañ jël. Bi ñuy génn foofu noonu guddi la guddi. Heureusement ñu ñëw ba ci gaar bi fii nii, waa gaar bi accueillir ñu, toog ñoo ñu jox lekk fi mu toll nii, ñoo ñu jox naan. Bu guddee ñu lalal ñu basan si suuf ñu tëdd. Ñoo ngi fii ci gaar ba léegi nii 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 ñuy waxante ak yow, ñu ngi nii ci gaar bi toog. Te am na yeneen sénégalais yoo xamante ni ay nit yu innocent yoo xamante ni ñu nga fa toog, te toogaay boobu noonu amaana du seen coobare, parce que bëgg nañoo ñëw tax peut-être amuñ fit pour génn foofu noonu, wala ñu ngi yaakaar amuñ moyen comme ñun ni ñu amee. Ñun dañoo am fit génn, mais amuñ moyen pour retourner. Peut-être ñoom am na ñoo am ñoo xamante ne ñu ngi toog foofu noonu di xalaat loolu noonu. Instant bi biñ génnee fii nii, oto taxi bi ñu jël, bi ñu ko expliqué, dafa ne loolu nii la ñuy def. Te ay sénégalais comme ñun ñu dëkk Tafa Guissé, Kaffrine la dëkk, bëgg nañoo ñibbi si de, mais amuñu lu ñu yóbbu. Da ngay toog ñu ne naan la ay milliards, ay milliards, ay milliards, ay milliards. Yow boo amul 100 francs boo lekk, bu ñu la waxee ay milliards ci loo xamante ni yow liggéey bu yomb la, da ngay toog ba pare. Bu ñu jëlee sa xel mi raxas ko, raxas ko, raxas ko ba mu set, ba nga xamante ni yow lépp luñ la mënti wax waa ngay wax. Condition de vie yi loo xamante ni yow bul sax comprendre. Ndékki lañ lay jox, duñ la jox reer. Foo mënti dem nit dalay topp, foo mënti dem nit dalay topp. Ba ñi nekk Abidjan sax di woo seen parents yi, xam leen ni bu ñuy waxanteeg seen parents yi sax amaan am na seen leader mu ngi taxaw di leen déglu. Ku ci nekk boo ñëwee da ngay indi ñaari personne, verser une somme de 650 000. Boo versé somme de 650 000, loolooy activer sa compte bi. Boo activer sa compte ba pare, nga indi ñaari personne. Boo indee ñaari personne, ñaari personne yooyu tamit activer seen compte, indiwaat ñaari personne. Travail à la chaîne la. Tafa Guissé la tudd, Kaffrine la dëkk. Xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax baax, xam seen waa kër, xam lépp. Ay amis d'enfance lañ, xam nañ ko bu baax. Duñu recruter n'importe qui, dañuy xool koo xamante ni une personne. Formation bi sax dala koy jàngal. Formation bi dalay wax sa cercle d'influence. Boo bindee sa cercle d'influence 20 personnes, nga jëlaat sa cercle d'influence yooyu di génnee ci 10, mu des 10, nga jëlaat sa cercle d'influence yooyu du génnee ci 5 personnes. Ñoom la ñuy wax seen mooy seen cercle d'influence. Ci cinq personnes yooyu noonu ci ngay recruter, ci ngay tànn. Te booy waaj a tànn nag lépp, sa leader bi day toog, sa leader bi moo lay expliquer lan ngay def, lan ngay wax. Même instant boo leen wooyee téléphone nii, bu fi seen leader nekkul, dañ lay lay benn affaire. Abi noog mi ci seen leader principal la bokk, moom ak jëkkëram xawma jo xawma nan jo la tudd, Joal lañ dëkk. Ami ndong mi moom la ñu yónnee xaalis bi. Jëkkëram mooy leader bu mag a mag bi, moom moo jël kër yi, moom mooy fay kër yi, jël booy di leen recruter, di leen fa dugal.
Ndiaye, d'abord ñaar ñii ku leen mën a dimbali ñu ñibbisi nga jàppale leen, moo xam ci bonne condition, moo xam paas la, moo xam xaw ma lu mu doon, mais ku leen mën a dimbali ñu ñibbisi nga.
Mais ambassade bi ñoom liñ tontu ñi, est-ce que loolu lañ leen war a tontu? Suñu yoon nekku ci.
Ah, xëy na fu leer lañ ko teg, ndax nag ambassade cim réew dañ ko faa teg ngir muy taxaw doomi réew mi, waaye ñu dugg ci réew ma ci anam Wu tege ci yoon. Bi ngay jógee fii, say sa autorité yëguñu la. Fa nga jaar xamuñu ko. Danger bu njëkk bi sax mooy dem Côte d'Ivoire di jël yoonu suuf.
Jaar Mali.
Foofu la danger bu njëkk bi nekk. Beneen bi ci topp mooy lañ leen dig foofa, salaire 300 000. Nit ñi dafa mel ne dañuy fàtte ne Yàlla yoon ñëpp. Abidjan gañ koy wuti. Am na fa ñoo xamante ne ji bu leen seen baay wala seen yaay joxul ndekki, duñ ndekki. Fi mu ne moom sikki ma lakkandoo, ku njëkk a yuuxu rek. Tàppet nga.
Tey nag wax dëgg Yàlla, da ngay génn dem Europe wala génn dem Amérique, mais génn Sénégal dem Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire gi de, seetaani mas Sénégal rek moom fa mën a yóbbu.
Ndiaye, waxal Ndiaye, Aba.
Ah non.
Aba, lancé ma appel ñu dimbali ay jigéen lañu tamit, ci ñu ngi ci ay conditions yu doy waar.
Ah, ñii kay dañ leen war a dimbali moom. Ba pare dañ leen war a dimbali ba pare. Li ci gën a am solo mooy ni ñu sens ba pare. Ndiaye, li ma metti mooy am na ñoo xam ne ñu ngi toog ni di ñu déglu nii, te boo moytul suba wala ginnaaw suba ñoom dañuy takk jug.
Ña nga ca point ba di envoyé xaalis. Ña nga ca point transfert ba di
Mais nañ bàyyi xel ci ñaari femmes yi toog ci gaar bi bëgg a ñëw te amuñu nu ñu ñëwee.
Non, da nga naan toogagum ci gaar bi.
Lu leer. Waaw.
Ku leen mën a dimbali na leen dimbali.
Te am am na ñeneen ñu fa nekk, ñoom ñoo am sens rëcc.
Ku leen mën a dimbali na leen dimbali.
Ñu bàyyi Georges mu tënk xibaar yi.
Moom bokk na ci ñi waroon dem.
77 150 17 17.
Moom bokk na ci waroon dem Côte d'Ivoire bu yàgg, ñoom Georges bi.
Fiir daw lor na yaay Mareem Jaw xañ na yaay.